Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki internet, mbokki waa Xamla Xam-Xam TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp, di leen ndokkale ci weeru màgg bi di gàmmu gi, di leen si ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla ngeen fekkee ko jàmm ak salaam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di dellu soir rek di leen yeggaleel seen vidéo ci secret Fatiha bi. Ngi jéggalu nag gëjoon dugal vidéo yëpp, mais dafa amoon si yu nekkoon rek, moo tax boobu ba léegi amuñu woon temps, mais Yàlla dogal na fan yi xaw nañu feex tuuti, donc ñu profité pour yeggaleel leen seen vidéo bi. Dangay quatrième partie bi moom mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ngay bind 100 yoon bisu àllarba, mu ngay bind 100 yoon, ñaar nga koy bind nag. Benn bi danga koy bind di ko sangoo, di ko naan, benn bi nga bind nga takk. Inchaa Allahu taala, Yàlla dina la defal wërsëg gu yaatoo yaatu, te lépp looy sàkku ji Yàlla dina la koy def yombalal si daraja Quran. Moo xam lu mënti doon, lépp loo xam ne doon na la jafe si kaw suuf, Yàlla dina def boo ko lijjantee mu sotti si nu mu gën a gaawee. Yal na leen ko Yàlla nangul, nangul mboolem jullit, Yàlla def ci ijaaba, def ci barke ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru màgg bi.